Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Oustaz Hady Niass moom nag gàmmu gam doon amal di ko def chaque année, samedi ji la woon. Ñëwaat na nag ci ñi nga xam ne ñoo fiy toog yees, muy président Diomaye ak Sonko, seen ànd gi am na nu mu ko firee ba wax ni sax ba àdduna sosoo ba léegi gis nga nit yi nga xam ne dañu pare rek pour di yàq. Bu dee élément bi yemb na, Modou Diouf, ñu dem déglu ko, su ko defee gars yi daal di réactionné.
Procès bi nekk suñ kanam, jub jubal jubanti, nekk procès yonantu yi. Yàqkat yu bari tey seen bëgg-bëgg mooy teqale Ousmane Sonko ak Diomaye. Waaye waaye Yàlla buñ ci am ndam. Loolu nag lu fi yàgg la. Yàlla de bam sampee asamaanam si ba léegi, mbooleem ñaar ñoo xam ne bu ñu àndee rek mu nekk intérêt ci askan wi, nekk intérêt ci àdduna rek, pare na ngir teqale leen. Bul fàtte ne nit ñi teqale nañ Yàlla ak yonantu yi. Xam ne ki nit ñoo xam ne dañoo wax ne ñu ne ñun daal uluhiyya la ñuy dund, men suñu yoon ci nubuwa, suñu yoon ci nubuwa. Moom nga jàng mu ne wa yuriduuna an yufariqu bayna Allaahi wa rusulihi wa yaqul numinu bi baadin wa nakfuru bi baadin wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila. Nit ñi seen ak mbon yegg na ci sax teqale yonantu yi. Njaboot ak yonantu Yàlla Moussa gi, ñu ne ñun Moussa rek lañ dund, suñu yoon ci Isa. Ñii ne Isa rek suñu yoon ci Moussa. Ñoom ñaar ñëpp ñu ne suñu yoon ci Muhammad. Loo Alquran wax? Wa qaalatil yahudu laysatil nasaara ala shay, wa qaalatil nasaara laysatil yahudu ala shay, fekk wahum yatluuna kitaaba afala taaqiluuna. Am beneen xaaj boo xam ne ñoom dañ ne waay ñun sax xematuñ ci teqale Yàlla ak yonantu yi, mais dañuy teqale malaaka yi. Ku bëgg a teqale malaaka da nga bàyyi nit. Ñëw fekk yonantu bi toog, ñu ne ko ku lay andil wax yu? Abdullahi Ibnu Suuriya moo ko ko laaj. Mu ne ko Jibril. Mu ne ko yee boo xeboo ngàttal gàttal mbayam noor, yow duñ la gëm ba mukk, Jibril suñ noon la.
Ayca, jërëjëf Oustaz Hady Niass, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Assane, dégg nga li Oustaz wax, nee na nag àdduna ba mu sosoo ba tey ñaari nit daal yu fas yéene ànd ngir intérêt réew mi yëpp wala intérêt àdduna bi yëpp, di nga gis ay nit yoo xamante ne ni seen pexe du jëm rek ci lu dul saay-saaye wala yàq ak diggante yi nga xamante ne ni fas yéene nañu taxaw ngir taxawal àdduna ngir mu jàkk.
Waaw, Oustaz Hady de ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko jaajëfal, di rafetlu taxawaayam ci pénc mi. Yaakaar naa ne dafa gis dëgg rek moo tax mu wax ko, ndax kenn ku nekk xam na ni Oustaz Hady amutoon ak péete, yoonam nekkutoon ci politique, dawu ci wax, dawu leen lijjanti, daraan toog rek jàpp boppam, wax li ko Yàlla wax, li Yàlla wax génn sa. Yaakaar naa ni kenn musta xam fu mu féete, kenn musta wax, dana woote ay xaritam ñëw, politiciens yi daan nañ ñëw, mais buñ ñëwee bu leen nuyoolee génn na ci, dawut wax ci diggante ñenn. Kon nag bu gisee dëgg wax ci politique ci diggante so Jomaay ak Sonko, dañ ko koy nangul bu baax a baax te di ko ci ndokkeel. Mais gën naa yaatal sax waxtaan wi, ndax Dafa waxaat lu am solo, mooy ñi nga xamante ni dañoo jóge dëkk ba yor ak mbuus ñëw Dakar di liggéey si, ñëw di daan seen doole di delluwaat dëkk ba, mais góorgóorlu nañ Ndakaaru gii ba am fi ay tool, góorgóorlu Dakar ba am fi ab dëkk. Nee na gouvernement bi dañoo war a saytu suuf soosu ñu delloo ko seeni borom. Waaw, comme ça tey jii sunu ñi jóge si seen région yeeg yeneen kii yeneen dëkk yi ñëw Dakar di liggéey di dellu, nga am fi kër doy na, waaye yemoo si am kër, mais dangaa dem ba am fi ab dëkk, dem ba am fi ay tool, dem ba am fi ay nangam. Nee na loolu dañ ko woo gouvernement bi jub jubal jubbanti, dañoo war a dem nangu loolu jox ko seeni borom wala ñu fexe ñëpp jot ci. Loolu du yoon, te loolu muy dëgg gu wér. Moom oustaz Adi wax na ko fa, te wax dëgg Yàlla looloo gouvernement bi da see war a taxaw, ndax man mënumaa comprendre nit jógee dëkk ba wala mu jóge si région bi ñëw liggéey fi am fi génn kër, loolu doyut mu am fi ay tool, loolu doyut mu am fi ab dëkk bay daggal ay nit ñuy dëkk. Loolu lu ñu war a lijjanti la ba xam kooku nan la def ba am ko, dañ gouvernement bi da ko may wala da koo jënd wala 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 wala. Loolu ay question la loo xam ne waxaale na ko si gàmm gi, te ñu ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye, képp koo xam ne am na fi ay tool ñu xool tool yi nan la ko amee, képp ku fi am ab dëkk ñu xool nan la fi amee dëkk bi, ndax ñun ñëpp nag wax dëgg Yàlla ñu ngi dëkk sa kaw ga si région bi, ñu dëkk ay Malek yeneen dëkk yi, bëgguma tudd ay dëkk, ñooñoon ñu xool nan amee def ba am fi ay dëkk ki tool. Oustaz Adi daal ñu ngi koy jaajëfal si gàmmoom gi, di ko wax ne Yàlla na ko def ay déwéni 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 déwén.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te Yàlla wéral ko.
Amiin.
Joxe hélas.
Allahumma amiin. Alaaji, ay noo déggee waxu Hadi yi, yàqkat yi bari nañ, yaa ngi koy wax tout à l'heure, nu ne nañuy manifester woo nag.
Waaw, Oustaz Adi nag bon, xam naa ne bi yoon moom xam nga man gàmm nga wax dëgg fa Yàlla at mu jot dama doon dem, waaye bi yoon xam nga dama amoon ci lu ma kii. Moo tax dew ma, maa ngi koy nuyu. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni bi am na ko ci wàllu diine. Nga xamante ni saa yu yëkkatee kàddoom rek, macha Allah, nga gis ni kàddu la yoo xamante ni la Sidi doon wax, tuddee ko woon émission diine ak jamono.
Jamono.
Ay kàddoom nag kàddu yu yàgg méngoo ak jamono la, parce que li nga xam ni moom la wax nii dara dañu ci diine, parce que daf la expliquer li nga xamante ni bi mooy xàjjale gi nit di xàjjale ay nit, mu indil la ko ci ni nga ko gën a mën a déggee. Mu wax la ne la président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko am na ñoo xam ni seen pexe lenn rek la, muy nuñ mën a fexee ba diggante bi yàqu. Mu ne loolu nag yemut foofu, nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo bindoo noonu. Mu wax la ne la ndax yëg ngeen ni Yàlla ak yonent bi sax nit ñi tàqale nañ leen. Yamut foofu, mu wax la ne la yonent yi sax tàqale nañ leen. Yamut foofu, mu wax la ne malaayika yi sax tàqale nit ñi tàqale nañ leen. Loolu lépp mi ngi ci diine ngir wax la rek nit ni mu doyee waar. Loolu nag mooy li war ci pénc mi. Defe naa ne Assane mi yàgg naa partagé ay audio yoo xam ne Oustaz Hadi mii da koy wax.
Wallaay.
Yoo xamante ni day méngoog politique bi. Yàgg na ko dégg, moom mi yàgg na koo partagé.
Bien sûr.
Waaw, kon bu ñëwee tey sol.
Yow kay waxal yow kay waxal say wax rek te génn ma si man.
Non, Assane mën na lu ne.
Kon bu ñëwee tey sol weeram yu ñuul yi naan day wër sew sew, naan day wër sew sew, xam na ni aadi di xarebut kenn lu képp koo xamante ni nit ku baax nga.
Wallaay.
Li nga xamante ni bii moom ngay ñaaw fekk ab diggante bu rafet gis ñu ko bëgg a tàqale.
Ñan ñoo ko bëgg a tàqale?
Adi yow kay loolu gis nga ko. Gis yàgg nga ko gis.
Gisuma ko de.
Yàgg nga ko gis, waaw. Dane la xam nga moom dafa sànni rek. Léegi ki ñu gis boppam, yow mii sax est-ce que bokkoo ci ñi bëgg a tàqale? Parce que say mbir dara leeru ci.
Déedéet.
Xam nga yow ñu xamuñu say mbir lan moo jigéen. Leneen li nga xam ni moo ci ne nag, parce que wax ji ma jigéen.
Waaw.
Aadi da ko tënk tënk boo xam ni tënk bu am solo la. Maanaam gën na leeral xel yi, gën na kii. Xam nga gis nga pareen saay bu ñu lay wax ne la góorgóorlul ba sa Léeg-léeg jigéen di sëy, maanaam mu jàpp bu jàpp ni problème du am, ñu lay yeb. Léeg-léeg ñu leen di yeb, fekk ne yéen a ngi ci bànneex bu kii di leen wax ne leen moytu leen lii, moytu leen lii. Tem sax nga yaakaar ni ne waa lii li ñuy wax nii, loolu nu mu mën a amee sama diggante kii. C'est que dañuy bañ nga naagu.
Waaw.
Comprendre nga. Mais gis nga fi mu toll nii tey, man jàpp naa ni président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, maanaam lii day tax chaque jour dañuy nekk ci seeni garde. Maanaam noon yu fés yi nga xamante ni bëgg nañ diggante bi yàqu. Jàpp naa ni noon yooyu sax boo deful ndànk ñooy dëgëral diggante bi.
Évidemment.
Parce que xam nga pareen saay dafa am loo xam ne nëbbuwut quoi, daf ne fang ñëpp di ko gis. Muy génnee fu ne nag, fu ne. Loolu mooy li nga xam ne ni nag mooy suuxat diggante bi mu gën a dëgër. Munuñ ci dara.
Déedéet.
Man gëm naa ni mënuñu ci dara dara. Parce que dama wax ni chaque jour ma rappelé ko, maanaam Assane ak Assane daf ma mos a wax benn wax ci digganteem ak son ba mu ne ma mu neex ko dañuy ànd, mu naqari ko dañuy ànd. Loolu wax ju ma neex la, wax jooju. Parce que nit dafa am loo xamante bi da ngay xam ne lii, xam nga pareen saa yi nga dégg nit naan ñun kay ñaan Yàlla rek mu musal ñu ci saytaane, yaa ngi ko fay dugal. Parce que yaa ngi naan ñaan Yàlla ñun musal ñu rek, ñun kay suñu diggante bi Yàlla ñu ci Yàlla musal ci saytaane, comprendre nga?
War na mën a am.
Ah mais Alaaji, ñaan la rek.
Maanaam waa d'accord, parce que ñaan Yàlla ñu am na loo xamante ni bii romb na ñaan, nekk na ba pare, maanaam diggante bi nekk na ba pare.
Ñu koy jëf.
Est-ce que comprendre nga? Dafa am loo xam ne sunu borom du la ci fekk nag, loo mënal sa bopp dala ko bawee, dala koy bàyyee, yow yaa koy, yow yaay def li nga xam ne yaa ci war a def.
Nga sooxatal sa bopp.
Maanaam parce que loolu pareen saay alibi la, bu amee diggante bi tas nga naan ñu koy saytaanee dugg suñu diggante, fekk yéen a ko wutal bunt.
Et pourtant Alaaji, seytaane mën na dugg ci diggante bi
Yéen ko si xajal.
Mais noonu yéen a ko xajal.
di ñaata nit ñoo fi
Yéen ko xajal.
Non non, bu leen ko xajal,
doon ànd seytaane dugg ci seen
Foo ko
bu
biir.
xajalul du fa dugg.
leen ko xajal, bul ko wutal bunt.
Ah Alaaji, nit ñi
Foo ko xajalul du fa dugg.
Parce que gis nga am na foo xamante ne fii, am na foo xam ne boo ko ubbilee bunt saytaane dugg.
dañoo doy waar de.
Waaw, nga ubaale ko fa.
Yaa ngi dégg, nga ubaale ko, bu boobaa nag lay yàqu gi. Maanaam li Assane wax dafa verrouiller porte yi, maanaam saytaane amu fa place. Comprendre nga? Xam nga tey le fait que ma koy nettali ko nettaliwaat à chaque fois, ma koy rappeler, c'est pour wax keneen ki nga xam ne am na intention boobu ci yëf yi, mu xam ne diggante bi nii la mel, na ci na xam ne mi ngi perdre temps.
Waaw. Waaw.
C'est que loolu dafa am quoi, maanaam loolu mooy li ne, maanaam gis nga diggante président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, maanaam mbir la moo xamante ne bi ñoom même buñ ko bëggoon askan wi ñoo leen ko mayut.
Duñ ko nangu.
Est-ce que comprendre nga? Askan wi ci jëm boppam ñoo leen mayut ñuy séparé wu. Parce que askan wi dañ leen a jël def leen kenn, defuñu leen ñaar. Est-ce que comprendre nga? Kon képp koo xam ne yaa ngi jóg ngir yàq, na nga xam ne askan wi defuñu ñaar ñii ñaar, kenn lañ leen def.
Ñoo nuru ñaar tey kenn.
Mu loolu moom lañ ñu jaay, sénégalais yi jënd ko.
Wallaay wallaay.
Kon képp koo xam ne am nga intention wala yéene ngir yàq diggante bi, da ngay tardé. Demal wuti ji beneen programme bu dut programme mu séparé ñaar ñii.
Programme.
Parce que askan wi ci seen jëmmi bopp mayuñu ko président Diomaye, mayuñu ko premier ministre Ousmane Sonko.
Mais Alaaji, li mu wax tamit dëgg la de, nee na
Far force mu neex leen ak mu naqari leen
Dañuy ànd.
dañuy ànd.
dañuy ànd. Li Assane waxoon fële, mais ñoom it far force mu neex leen ak mu naqari leen dañuy ànd.
Par force dañuy ànd.
Point.
Par force
Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Comprendre nga?
Waaw.
Askan wi duñ leen may lu doy ni tarafatal ay ni ñu nekk fi naan ñi ngi meroo, ñi ngi kii, kii nee na nii, kii askan wi mayuñu leen ko.
Ay bu boobaa ñu
Billaay wallaay.
Waaw, est-ce que comprendre nga?
am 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 lu ñu wax way.
Képp far force la.
Par force la kay, force.
Point. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne.
Man xawma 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 Babacar Kane la, xawma Mikiso, gis naa koo xamante ni dani daa def El Malick ak Sonko ak Diomaye, mu ne ñett ñii daa defaat ñun maage ak kii si suuf, mu ne ñett ñi nañ ànd nii la ñett ñi ànd ji séentu wuñ si ay affaires yi tasaaroo.
Waaw.
Te lu munta nekk la.
Jeex na. Loolu la de.
Lu munta nekk lii ñoom xam nañ ni lii lañ leen fale te buñ tàggaloo rek mooy war nañu askan wi.
Far force. Way amul leneen.
Premier ndax lii lañu campagne ñu fal leen ci loolu.
Voilà.
Waaw,
Te am naa yaakaar ni loolu moom man de mënu ma ko dugal sama bopp.
Non non non, du dugg, du ci dugg sax, du ma ko sax imagine.
mais mais Alaaji nag, ñaan tamit yàqu ci dara. Ñaan
Non non.
Daa jëru ko.
Yàlla Yàlla musal leen, loolu tamit lu fi yàgg la.
Waaw. Mais dañ koy dox far force.
Ah,
Incha allah.
Seytaane daal saa yi du dugg fuñ ko xajalut.
incha allah.
Buntu du fa am.
Mi ngi noonu, jàngeen jëf.